Ahmed Muxtaar mu dikkaloon ñu ci li nga xam ne mooy philosophie sëriñ bi ci wàllu management, ci wàllu gestion, naka la doon gérer établissement bu toll nii ci fànn bu nekk, di leen saytu. Kon xam naa mu indi ñu ci point yu bare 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 moom docteur Ahmed Muxtaar ci li nga xam ne sëñ bi noonu la doon préparer li nga xam ne mooy li ñu tuddee leadership. Defe naa ñu bare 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 gis nañ ni ci wàllu googu sëriñ bi am na ci ay résultats yu bare bare bare. Gis nañ ñu génne ci daara ji nekk ay leader ci wàllu économie, ci wàllu social, ci wàllu gu nekk ci biir réew mi. Xam naa ñu ci toftal beneen tomb bi, comme niñ ko waxoon ci tàmbali, ñu ngi ak Oustaz Sidina Diop. Su ko defee mu dikkal ñu rek ci sëriñ bi ak jëflanteem ak nit ñi. Docteur Sidina Diop, boo ñu doon waxal gannaaw ba nga dégloo ñett ñi nga xam ne jiitu nañ la, sëriñ bi ci wàllu jëflanteem ak nit ñi ak seeni niveau ak seeni delluwaay ak seeni naanuwaay ci rafetal, naka la demee woon?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñuy nuyu mbokk yi teew yëpp ak ñi nga xam ne ñu ngi déglu kàddu gi yëpp ak fu ñu mën a nekk ci àdduna si. Di ñëw di taf suñu kàddu ci kàddu ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon ci wax liggéeyu sëñ Ahmad Sakhir ak daara ji ak lenn lu nekk nañ ko gise ci wàllu rafet ba tax daara ji ak fi mu àgg. Nga xam ne fi la doon jànge ak fi mu doon jàngalee, danañ ci mën a tudd ay résultats yoo xam ne day wane rafetu jëflante. Baye boo ñu dellu ci kër Madu Binta gi nga xam ne moo sëriñam boobu nekkoon nañ fa. Waaw, sëriñ Aliou Lo, sëriñ Ale Lo moom nga xam ne moo nekk ci kër, nekkoon ci kër Modou Binta. Yaakaar naa bi mu faatoo wala avant muy faatu dénkaane na sëñ Mat Saxiir Lo mi mu doon jàngal na ñëw, na fi ñëw taxaw. Loolu li muy tegtale ne mooy sa ndonga lii day wóolu woon nga ko ci rafetu jikkoom ak ci dëggoom ak pas-pasam. Ba moo tax bi mu faatoo fekk na sëñ Mat Saxiir Lo mi ngi fii ci daara ji, waaye moom la ñu woo mu dem taxawe ko. Kooku rafetu jëflante la. Ñu topp ko dem ba kër Ma Anta. Kër Ma Anta sëriñam ba mu fa nekkaloon, ba mu demee ba feebar ba wóolootul boppam, na ndongo yi bari bari, sëñ Ahmad Saxiir Lo la tànn ne ko kaay nga demal ma njaareem ca sëñ Touba mooy Ahmadul Xadim, soo demee nga ne ko mu ñaanal ma. Sëñ Mat Saxiir defe naa ne am na 3 fan foofee fa njaareem, sëñ Masamba la fa fekk, wax ko yónnent ba 3 fan yam fa am yépp itam nee na ci gannaaw sëñ Touba lay topp di julli waxtu julli wu ne. Bay wax sax ne sëriñ Touba de saa yu kabbaraan allahu akbar gum wax gum wax gu ne ci biir julli gi, jàkk ji day riir ci doole kaddu gi ni mu koy yëkkatee ak ni muy bale ci biiram. Bam fa amee 3 fan, sëñ Masamba jox ko ñaan gi ne ko sëriñ bi nee na boo demee boo ko fa fekkee nga jox ko ñaan gi, boo ko fa fekkul ñu def ko ca bàmmeelam. Sëñ Mat Saxiir nettali na man booba laa ñaawoon njort ci ne duma ko fekk, te itam li xew te li wér mooy bi mu ñëwee fekk ko. Kon loolu rafet ak jëflante la. Te même sëriñam boobu ci kër Ma Anta, melokaan wu sëñ Mat Saxiir Lo mel ci nit taalibe di mel ci ab sëriñam, moom dénkaane ne woon ne man de sama doom ju jigéen ji defe naa ne ndaag la tudd, saa yu matee dem kër ma fekke ak ma wuute nañ ko jox Ahmad Saxiir mii. Loolu kon ab résultat la buy wane jëflante bu rafet bu mu doon jëflante ak sëriñam boobu ak nangu gum ko nanguloon. Ñu toppaat sëñ Ahmad Saxiir ca Ndar, dañ ko fa fekk mu nekkoon fa ak am mbooloo mu bari. Mën naa caa tudd sëriñ Tijaan Ñang.
Mën naa caa tudd Sëriñ Abdou Aziz Dabakh ak ñeneen ak ñeneen. Waaye jëflante ba nga xam ne moom la doon jëflante foofee, am na ca ñaari xew-xew yu ma bëgg a tudd yuy wane ak rafetu jëflanteem. Benn bi mooy sëriñ ba dafa ne leen: man de fii ñuy jànge dafa xóot, dama bëggoon ngeen sëkkal ma ko. Taalibe bu jàng ba noppi lem sab der dem. Moom bam jàngee ba noppi mu dikk ne sëriñ bi: ndax man na maa am lu mel ne xott saako wu ma roñe? Sëriñ bi ne ko: waawaaw, demal jigéen ñi ñu toppatoo la xott saako. Mu dem, ñu jox ko ko, muy roñ suuf di sotti ca jàngu ba, di roñ suuf di fa sotti, di roñ suuf di fa sotti, ba mu defub jal, mu maasale ko. Sëriñ ba ñëw xool liggéey ba mu rafet, te moom dong mooy ki ko def, defal ko ñépp. Mu ne ko: neexul ba neexul de, waaye jël nga barke bi ak ngërëmul say moroom. Nee na dugg ci biir di ko may téere ngir xolam bu sedd ci moom. Ma naan ko: man nga di may téere? Mu ne ko: dama lay may téere. Man Alaaji Malik daf ma daan may téere ci lu mel nii. Ah, kooku benn la ci lam def foofee fa Ndar. Bi ci des day wane ak maandoom ak jëflante bu rafet. Nee nañ mbubam daa xotteeku, mu doon abbu pusa ngir ñaw mbub ma. Ca Mbuur la. Kon ca Mbuur la. Bam ko abbee, am kenn ku ko abal ab pusa, ne ko: ab pusa dee ngi nii, dama ko foroon. Nee na mu ne ko: man duma jëfandikoo lu ñu for. Dong bu am mbubam xottee mu bëgg koo ñaw, amul pusa, muy abbu pusa, ki ko abal pusa ne ko: pusa bi dama koo for. Mu ne ko: man duma jëfandikoo lu ñu for. Ba kooka bi mu nekkee mag, dikk na ba fii ne sëñ Mat Saxiir mii day yar bam ma cawoon démb ba léegi séddagul. Maanaam ci baatu duma jëfandikoo lu ñu for. Kooku ab jëflante la boo xam ne bii ne bu yéeme yéeme la. Beneen jëflante bu rafet mooy Kokki gi fi nga xam ne fi lañ samp daara ji. Moom nee na: man de damaa am rek sëriñ bu mat sëriñ, mu digal ma rek ndigal lu mat ndigal, ma topp ndigal la, loolu moo indi daara ji fii. Maanaam ku nanguloon sëriñam la, ku déggaloon sëriñ la, ku déggoon ndigal. Kokki gi ni mu jafe woon ca yooyu jamono ak traitant yi fi daje woon, maanaam commerçant yeeg naar yeeg wutkati alal yi ci jamono yi, maanaam deuxième guerre mondiale, nga ñëw samp fi ca yooyu jamono, ci zuruf yooyu ni mu mettee, samp fi lu mel ne daara ak ni mu tumurankee, Yàlla réussir ko nii, dawoo daayoo. Loolu tegtale ne ku gëm la, ku dëgër la, ku bëgg li muy def la, ku ci attan lu ne la, ku amuk dogu la. Yeneen jëflante yu rafet danaa ci tudd beneen bu yéeme moom itam. Man ak Cheikh Fallou mii la woon ca fële ca gannaaw daara ja. Dañoo am genn góor gu ñëw ne ko: sëriñ bi de, man damaa amoon aw nag wu ndaw sëll wu may jaay. Ah, dama la ko bëggoon a jaay. Mu ne ko: lu muy jar? Mu ne ko: ah, mu amoon 9000 de mu baax. Sëriñ ba yebal ma man mii ak Fallou mii, ñu dem leen ngeen seetal ma nag wa fam ko yeew fële. Ñu dem seet nag wa. Bañ ko seetee ba noppi, comme Fallou, man doomi sàmm laa, man maa ko gën a xam nag. Bi ma ñëwee ma ne sëñ bi, déy ko ko ndànk, góor gaa ngi toog. Ma ne ko: nag wi day, ma ne ko nag wi day gis nañ ko waaye dafay yooy, maanaam suurul daal. Juróom-ñeent yi muy wax day jëru. Xam naa boo koy fay daal, bay boo nga fay ko juróom-ñett. Waaw. Mu ne teg, ñu ne teg. Sëñ Mat Saxiir daan ne góor gi: bëgg nga 10,003 ci nag? Man ma may kaata suuf ne mbaadu juróom-ñett yi ma ko wax dafa dégg 13. Dafa ne da man li ma ko waxee da koo déggul bu baax. Góor gi ne ko: ah, 13 kay moo ko ci amee dana baax lool. Ne man xam naa ne nag bi moom dama demoon ba Njaañ wala Caameen wala fii marché yi duma ci am lu weesu 10 te naa ci sonn lool. Kon kay boo ma ci fay 13 moom njëg bu baax lay doon.
Sëñ bi daal di koy yónni ne demal indil ma 13 jox ñett, mu daal di koy sol fay 10,003. Kooka daal di dem àggale. Bi kooka demee ñu toog tuuti, sëñ bi dañu xam ngeen li ma defa, ñu ne ko ah de am nañ ci jaaxle tuuti. Mu ne waaw, kii dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo néew doole, dañ leen war a dimbale, te soo fa boon dimbal jox ko ko dana ci am kersa. Ma bëgg ko jaarale ci jëndante rek ak moom njëg gi jar. Bu ko defee du yëg ne dañ koo dimbale, du yëg dara, da yëg ne daa jaay yëfam am ci ngañaay lu rëy rek. Bu ko defee loolu li ma def loolu loo ko waral, muy lu yéeme.
Mu tekkee ne waaw, lislaam bëgg na ku jaay maye ca wala nga jënd maye ca.
Nga jënd maye ca. Maanaam loolu ay jikko la yoo xam ne yii ne ci makaarimul axlaaq yi la bokk.
Macha Allah.
Yonent bi sallam doon dund te doon ko digle.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Oustaz Sidna Diop. Mu nekkoon macha Allah chronologie bu am solo ci lenn ci li nga xam ne mooy jukkay Alxaaji Ahmad Sakhir Lo ci wàllu jëflante. Mu nekk lu tumuranke lool ci suñ jamono ji. Mu comme ni ma ko waxee ci tàmbali rek, société bi yëpp rawatina ndaw yi war nañoo jëlaat encore référence ci njàngalin yu mel nii. Lépp lu ñuy fàttali rek ni ko Oustaz Ibrahima waxee sànq, dafa nekkoon comme nam ko daan faral di waxee moom ab muhammadi yu, maanaam tënku ci li nga xam ne mooy njàngaleem alquran ak njàngaleem ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li fi Oustaz Sidna wax yëpp dellu ci wàllu fegu, wàllu sàmm ak wàllu ithaar. Loolu nekkoon jukkoy saxaaba ya ba alquran tagg leen wax ne wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Foofu la ñuy ñëwee ci Oustaz Cheikh Sour. Oustaz Cheikh, def naa point bi ngay ñëw du sori lool ak point bi nga xam ne moom la Oustaz Sidna Diop pour ñu boucler li nga xam ne moo aju ci personnalité Alxaaji Ahmad Sakhir Lo. Alxaaji Ahmad Sakhir Lo ci wàllu cohabitation, bonne cohabitation, ci wàllu dëkkiin wu rafet ak dëkkandoo wu rafet, boo ñu doon waxal lenn ci am njàngaleem wala lenn ci gisinam ci nu mu ko daan dundee, nan nga ñu koy tënkale ci minute yu néew? Xam nañ yu bare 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 ci ñi nga xam ne ñooñ la jaboote woon ci naanuwaay yu wuute, waaye tamit ñum dëkkandooloon ñoo xam ne bokkuñu woon tamit ay delluwaay ci yu bare bare bare, waaye lan moo nekkoon philosophie am ci xajoo ak dund ci jàmm ak ci salaam?
Baax na, baax na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyu boo xam ne mi ngi bàyyi ko fii ci daaray Kokki. Ñu ci jiital ki nga xam ne mooy jiital barab bi, Cheikh Mokhtar Naar Lo. Ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala yàlla na ko fi dollee yàggal. Waaye tamit di nuyu tamit ñi ma seqal plateau bi te jiituma ci kàddu yi, wax wax yu am solo yoo xam ne xaw koon nañ ko mën a doyloo. Ñuy waxtaan ci jëmm joo xam ne kenn ku ci nekk bu fekkee dund nga ak moom, war ngaa mën a wax ci moom lu yàgg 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 te li ngay wax du jeex, ndax léppam dafa nekkoon lu rafet ci jëflante, ci jikko. Ci li ñu ma laaj ci bonne cohabitation boo xam ne moom la doon dundee, daf koo njëkk a tàmbalee ci biir daara ji, dundoon ak ñun ak ñanu jiitu dundin woo xam ne daana nu jàngal, dinu yar, te doo ko jéppi, sa xol du tàng. Nga xam ne daanañu def sax buñ nee sëñ bi dafa génn, dafa dem fenn, dañ koy yëg nun ñëpp, mu metti ci nun lool.
Bis buñ nee sëriñ bi ñëw na, mbégte lay doon. Bokk na ci bi nga xamee ne li tegtale lool rek, bi mu demee Màkk ba ñëw ci guddi gi, bi ñu annoncé ne sëñ Mat Saxiir ñëw na rek, am na sunu mbokk mu baax ñu bokkoon fi nekk, dafa kontaan jóge ci étage bële jëm si ci fii nekk sëñ bi nekkoon, nga xam ne boobu ñu ngi fi tegale ay lal yoo xam ne lali métallique la, yoo xam ne El Hadji Maxari Gueye moo ko indi woon ca yooyu jamono, nga xam ne bu ñu recensé woon daara ji day tolloon ci 600 personnes. Ñu tegale ko tànk yi def nii, yi def nii. Kooko dafa daw ba nga xam ne gémmiñam dafa dal ci tànku lal, nga xam ne ay bëñam yëpp da caawat ngir bég gu bég ci ne sëñ Mat Saxiir ñëw na. Loola kon day tegtale ne nim dëkke woon ak dongo yi, amutoon baraas, néeg bi nekk ci digg daara ji di ay sàkket, nga xam ne ku àddu mu dégg la, ku wonk ci guddi gi dana la dégg. Te day daal di jóg yor ampulam muy torche di dox ci biir daara ji ba fekk kay wonk, mu laaj ko lu la jot. Su ko nee dama réerul, mu yëkkati ko indi ko ci néegam jox ko mu reer. Su ko nee dama sama boppay metti, mu làmb poosam jox ko garab gu koy faj. Bu ko nee dama wanent, mu làmb ci poosam ci saasi daal di koy jox, daal di koy tuuf. Bu fekkente ne yow yaa am yitte ci moom it, heure bu mu doon, doone guddi na, doone naaj na, da ngay ñëw daal di fëgg, mu ne la kokkan la, nga ne ko man la diw. Lu doon say tànk, nga ne ko sama boppay metti, wala nga ne ko damaa réerul. Day laa di wax ne la ubbil bunt bi, nga ubbi, maanaam bunt bi dañ ko doon dellu. Nga continuer sa waxtaan ba noppi jox ko daan ko muy jëfandikoo aw ñam. Nee na daal loolu jaaxal na ko, waaye expérience ak jëflante bu rafet ak bu mu dund moo ko mayoon loola. Waaye du daawul rek ne kii sama dongo la, li mu yor sañ naa cee jëfandikoo, loola daawu ko def. Fu mu toogaan it dañ koy wër, dañ koy wër ba nga xam ne léeg-léeg nga gis kuy nelaw sax ba xaw a wéeru ci kawam, te du ne topp leen, du ne dara. Bu bëggaana, bu daan bëgg a toog it, du laaju basang, du laaju bang. Fi mu fii rek lay daal lay toog ci suuf si noonu. Bu bëggee naan it du yónnee dara, maanaam sat la gim dendal moom lay yëkkati góox ci ay góox daal di tegaat. Daanaka daawoo gis it ak buy jëfandikoo ciw ñam, jëfandiku bu gaaw lay doon.
Ca biir ba ci bisu jullikaay yi, Tabaski ak kori yam daan jullee ci Dakar ga, fa mu dëkk jot rek fa lay toog, waaye du xuus mukk pour jéem a jàll ca kanam. Fa mu jëkkee jot rek fa lay toog, kenn mësu koo gis. Ñaareel bi tamit ci wàllu ñam, aw xew, moo xam lu xew ci dëkk bi, moo xam ngéntal wala lu mu mënti doon, mës sa nangu mukk yi di ko beral di ko dugal ci ay dëkk. Nee na moom su sañoon suy jëfandikoo ñam ci aw xew, ñen gën a doy dil gën leen a delloo gannaaw, ñooñu lay bokkal. Loolu laa ci bëggoon.
Jërëjëf. Kon lépp day jëmmal rek di loolu di dëgg-dëgg yi, maanaam wàccee sa bopp. Nit ku fees dell daanaka moo koy def. Foo fekk kuy wàccee boppam rek, ku fees la ci Yàlla, ku fees la ci cëru sunu borom subhanahu wa taala. Kon ñu ngi dellusiwaat di fàttaliwaat rek ne ñu ngi toujours ci jataayu wàccaayu ndajam daaray Koki mi nga xam ne ñu ngi ko jàpp le 26 décembre 2021 ci weer wi ñu nekk. Ñu fàttali rek ñi nga xamante ne bii ñi ngi bëgg a suivre émission bi, ñi nekk ci biir réew mi ak nekk ci bitim réew mi bëgg ko suivre direct, ñu leen di xamal ne rek mun nañ ko suivre ci presse en ligne bi nga xam ne mooy Louga TV, nga xam ne ñoom la ñu collaborer ci émission bi, ak ñi nga xam ne ñooy Touba Vision, ñi nga xam ne ñu ngi koy def direct, ak Daara Koki TV, ak Rafa TV, ak Bichri TV, Ak Dakar News. Donc yëpp ñu ngi koy def direct, en direct actuellement, wala sax ku ko bëgg a topp mën na ko topp ci Facebook bi ci Daara Koki officiel. Képp koo xamante tamit am na ay ndimbal yoo xam ne bëgg nga ko participer ci bés bi nga xam ne mooy bisu solidarité bi, jàppale ko ndongo yi ak sëriñ bi, wala nga bëgg am lépp looy laaj wala participer sax même, am na ay numéro yoo xam ne ñu ngi génn ci image yi, ci écran yi. Bu ngeen jokkoo ci numéro yooyu rek, wala li ngeen di kii ngeen yónnee ko ci Wave wala ci Orange Money ci numéro yooyu rek, incha Allah dina àgg fi mu jëm bu soobee Yàlla. Kon ñu continuer ba tey ci émission bi. Point bi ci tegu tey mooy point daara ji. Daara ji mooy institut bi. Defe naa ko wax ci Alxaaji Ahmad Sakhir Lo, personnalité am, defe naa léegi dootoo amati lënt ci daara ji ni mu mel nii ak fi mu agsi nii. Waaye buñ doon tënk ci daara ji ci ñaari point, ñetti point, dañuy dellu ci Oustaz Ahmed Lo mu tënkal ñu ko ci gàtt. Xam naa du ñàkk Oustaz Ahmed Fadel Lo ñu dellusiwaat ci. Yàgg nañu dégg ne daaray Koki ñu ko fondé en 1939. Ki nga xam ne moo ko fondé woon làqu, génn àdduna, Yàlla na Yàlla yokk yërmandeem ak njëgalam, en 1988. Loolu ay information la yoo xam ne nit ñi yàgg nañ ko di jot, waaye bu ñu bëggoon a tënkal exact ni ñu fondé daaray Koki ak conditions yi nga xam ne ci lañ ko fondé ak étape yi nga xam ne jaar na ci, parce que ni mu nekk nii du noonu la tàmbalee, waaye étape yi mun nañ ko tënk ci ñetti étape wala ci ñeenti étape, wala sax waaw wala ñett. Oustaz Ahmed, boo ñu doon dënkal fondation daaray Koki ak étape yi mu jaar ba fi mu agsi fii ci 3 minutes, 4 minutes, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki réew mi, mbokki àdduna, ñu ngi leen di nuyu nuyoo ba gàdda sell, di jiital ci nuyoo bi ñi ñu seqal jataay bi, nekk suñuy sëriñ, ñenn ñi di suñuy mag, lu ñu xam gannaaw Yàlla ñoom la. Di rafetlu kàddu yi nga xamante ni moom la ñu jiital, te yaakaar naa ni li ñu wax ci ki nga xamante ni moo sanc barab bi muy Cheikh Ahmad Sakhir Lo, loolu rek maanaam ku ci yam buñ la waxee comme ni ko Oustaz Ahmed waxee ci daara ji ni mu taxawee ba fii mu agsi tey, yaakaar naa ni du la jaaxal. Buñ doon wax daara ji ci cosaan, niñ ko sance ba fii mu agsi, mën nañu wax ne Cheikh Ahmad Sakhir Lo mu ngi ko sanc ci guddi gàmmu 1939. Ci la ko maam Cheikh Mbay doon sëriñam, doon turandoom, woo ni ko yow kaay bàyyi fi li nga xamante ni moo aju ci gàmmu gi te ñëw jëm ci sa dem ci sa liggéey. Loolu nag Cheikh Ahmad Sakhir ci li ñuy nettali nee nañ daara ji biñ ko sancee, ñu ngi ko biñ ko sancee ak bi guerre mondiale di déclenché, mën nañoo wax ni 2 weer la jàpp 3 weer. Te yaakaar naa deuxième guerre mondiale mu ngi déclenché 2 septembre 1939. Kon mën nañoo wax ni ci mois juillet, fin juillet jàpp août, wala fin juin jàpp début juillet ci lañ sanc daara yi ci 1939, ci nattale rek. Bi mu koy sanc, bi mu fiy ñëw, benn donga la àndaloon bu ñuy wax Barama Gueye. Barama Gueye ab jigéenam moo ko jur, mu àndoon ak moom ñëw fi. Barama Gueye moomu nag bi mu fi ñëwee ab diir bu gàtt la fi def, Yàlla suñu boroom jël ko. Cheikh Ahmad Sakhir ci am na vidéo bu ngeen di seetaan biñ ko laajee daara ji noo ko sance ak bi ndongo yi nuñ def ba ñëw, nee na bi mu ñëwee ab diir bu gàtt rek la xale bu jigéen jóge ci dëkk bi ñu indil ko ko, ñu toog ab diir. Maam Cheikh Mbaye mi nga xamante ni moo ko fi yabal fi Alaaji Jili ak Serigne Sam, niki noonu suñu maam Mbaarik bu kër Mbaarik daat fi yabal ak njabootam, daara ji tàmbali ci noonu. Cheikh Ahmad Sakhir nag Nekk gim fi ñëw, gim fi ñëw dafa ñëw ci ay contexte yu metti, mooy jamono naqari, colonialiste yi nekk fi, deuxième guerre mondiale déclenché, mu ñëw ñu boole kaak sëñ Mademba Diop, moom moo ko indi ba fii, dogal ko fii mu nekk. Daara ji tàmbali ci noonu, ñu toog ab diir, am ab nawet bu fi am, mu taw ba déeg yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci dëkk bi yëpp daal di fees dell ak ndox. Mu am ay donga yu génnoon demoon doon sangu ca déeg yi, lu mat juróom-ñaari nit génn ci àdduna. Mu nekk lu metti lool ci njabootu jàmbur goo xamante ni dañ kaa yëkkati teg ko ci sa loxo, yaakaar ci ñoom ak mbaax ak njub ak Alxuraan. Yàlla nattu la ci nattu bu toll noonu, waaye nattu boobu taxul mu yox yoxi, taxul mu dellu ginnaaw. Niki noonu bi mu ñëwee fii la wàccee woon ay bagaasam ci suuf li ngeen di gis ni mu nekk desitu xay ci ginnaaw néeg bi. Foofu mooy cosaanu daara ji. Bi mu ñëwee fii la wàccee ay bagaasam, nga xamante ni daara ji toog na ab diir bu yàgg, lépp lu ñuy def ci daara ji ci suufu garabu xay googu lañ ko doon defee. Fi la ñuy jullee, fi la ñuy jànge, fi la ñuy lekke, fi la ñuy tëdd. Lépp lu ñuy def fi lañ koy def, ndax booba ay néeg amul. Ñu tàmm daara ji ci doxin mu dox ba commencé di am ay néegi ñax, waaye nag kenn ku nekk xam na yi nga xamante ni ay tolof tolof la yuy gaar loolu. Daara ji di lakk, jaar ci ay état bu ay lakk di lakk, léeg-léeg mu lakk ba dara du fi des. Nee nañ sax am na bis mu dem ci dëkk ba gannaaw takkusaan, bi mu demee ba timis di waaj a jot, muy dellu si, bi muy dellu si daara ji ni jëppe tàkk. Bi muy agsi fekk ñuy noddu timis, mu ni nañu noddu, ñu noddu, mu dugg si jàkka ji julli, def yim daan def yépp ba noppi nag doog a dugg ci biir lijjanti lan moo xew ci biir daara ji. Loolu maanaam ak ngëm Yàlla ak wakiilu gu wér gu mu wakiilu ci suñu borom, loolu moo ko may loolu. Niki noonu wax naa ni daara ji ci ay néegi ñax, bi ñu demee ba ci année 60 yi ci lañ commencé di am ay bordage ci seng yoo xamante ni suñu wayjur Alaaji Géey, suñu maam Alaaji Géey moom moo ñëw taxawal ko fi. Niki noonu tamit am ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi ci doon jàpp, waaye biñ demee ci année 70 yi ba 75 ci la Alxaaji Maxari Géey ñëw, gannaaw ba mu yabalee nijaayam mu xoolal ko foo xamante ni yelloo na ku leen dimbale ci wàllu tabax. Ci la ñëw tabax la ko daara ji ba mu wër nii ak étage bale. Loolu mooy étape yi nga xamante ni moo njëkk ci étape bu daara ji. Bu dee ci wàllu njàng mi, ni mu tàmbalee mooy ñëw yor sab donga. Sëñ Ahmad Saxiir bi mu ñëwee moo nekkoon lépp, mooy jàngale, mooy jiite ci jàkka ji, bu tool jotee moom mooy jiite tool, bu ñu waree taxawu ñi nga xamante ni ci wàllu lekk, ci wàllu lépp, moom mooy ki nga xamante ni moo leen di taxaw. Waaye nag loola àndoon nag ay jafe-jafe ci contexte bi yi nga xamante ni wax na ko. Daara ji amul woon ay sources yoo xamante ni ci la doon sukkandiku. Léeg-léeg daan na metti lool, daan na tar lool, daan na dem ba maanaam lu ñi fi nekk luñ mos sax duñ ko am. Ci ñiy nettali nee nañ léeg-léeg añ daan na jot wala reer, pour ñu reer dañuy wut sump lañ leen di jox pour kenn ku nekk màcc ci ay doom pour dund. Wala gerte sax mooy gerte googu nga xamante ni buñ tànnee gerte gi tànnit wi, loola daan nañ ko aña di ko reere. Kon nag bu daara ji agsee fii, dafa am gis-gis ak gëm-gëm boo xamante ni moom la Cheikh Ahmad Sakhir Lo amoon ci ni loolu mooy li nga xamante ni moo mën a tee njàng, moo mën a tee daara dox. Ndax daf daan wax ni daara xiif tasu ko, daara mar tasu ko, daara rafle tasu ko, waaye li koy tas mooy ñàkk a jàng. Moo tax moom gëm-gëm bi mu amoon mooy ñi fi nekk jamono bu ñu nekk, jamono bu nekk Li ñu war a nekk nañ ci nekk mooy njàng mi. Àggoon na ci sax maanaam njàng mi ñu nekk, donte ñu ngi def liggéey yeneen parallèle di liggéey ci yeneen, waaye gëm-gëm bi nga xamante ni moom la am mooy na da jàng na njàng mi di yàq liggéey bi, waaye liggéey bi bu mu yàq njàng mi. Loolu moo nekk priorité ci liggéey bi nga xamante ni moom la amoon. Njàngale mii nga xamante ni moom la doon jàngale nag, ni ko Oustaz Ibrahim waxee ni maanaam daf ko defoon mu nekkoon bëgg-bëggam, ndax bëgg-bëgg boobu àggoon na ci ni di wax ni yow mi nga xamante ni yaay woy jur wi, su fekkente ni da nga maa andil sa doom ma kay pour mu jàng alquran, su ma Yàlla mayoon alal ju ko mate, yow woy jur wi dama lay fay, yow woy juru góor yi, yow woy juru jigéen yi ma lay fay, xale bi di jàng ma koy fay, jàngal ko ba mu xam alquran, jàngal ko ba mu am yarub diine, jàngal ko ba mu amal boppam njariñ, amal ay mbokkam njariñ, amal réewam njariñ, mu dem ma dem Yàlla buñ gisanteeti ba yowmal xiyaamati. Loolu moo nekkoon ab bëgg-bëggam, loolu moo nekkoon gisinam ci wàllu jàngalin.
Aywa. Kon xam naa Oustaz Ahmed, waxtu wi mi ngi ñuy dab ci étape boobu. Defe naa ñëw nga ci conditions yi nga xam ne ci la daara ji sosoo ak étape yi nga xam ne jaar na ko ba agsi fi ba agsi nii. Tey Ahmed, docteur Ahmed Mokhtar, bu ñu doon tënkal ci ki nga xam ne mi ngi suivre en direct, bëgg a xam programme daara ji, ñu nuy jànge, njàngin yi fi am ak série yi nga xam ne moo fi am ci wàllu alquran ak ci wàllu arab bi. Kon après ñu bismillah kon.
Waaw, léegi dama doon laytaayal pour ñëw ci wàllu njàng mi ni mu tëddee. Wax naa ci départ bi ni Cheikh Ahmad Sakhir Lo, maam Cheikh Mbaye moo ko jox ndigal ni ko demal Kokki, ku ñëw nga jàngal ko ngir Yàlla. Njàng moomu nag base bi mooy njàngaleem alquran. Moo tax ku fi ñëw li ñuy jéem a njëkk a def ci yow mooy nga fexe wattu alquran. Soo wattoo alquran ba noppi nag ñu tofal ci xam-xam bi. Xam-xam bi nag dafa am cosaan. Cosaan li mooy Serigne Sam Mbaye. Serigne Sam Mbaye mi nga xamante ni Yàlla dogal na ni moom mooy ki nga xamante ni moo njëkk a mokkal alquran. Bi mokkalee alquran moom dafa amoon bëgg-bëgg ak yéene dem jàngi majalis. Cheikh Ahmad Sakhir Lo ni ko toogal ba ma toqi la ci xam-xam, bu ma la toqee boo demee foo demati doo fa taxaw. Ci la ko jàngal ci fiq ak luxa ak naxwu. Ci naxwu mu jàngal ko Ibnu Malik ci baabul xaal. Mu ni ko nag léegi mën ngaa dem, foo demati doo fa taxaw. Loolu mooy cosaanu ku mokkal rek ñu fas yéene nga jàng njàngum arab, jàng njàngum xam-xam, njàngum àdduna mi tamit nga jàng ko, ndax gisinam la woon. Ndax daf daan wax ni jamono gileemuk jamono su fekkente ni dafa yës nga war a yéeg te yéegoo, jaani jamono dana ñëw màttu la te kenn du ko lugg. Loolu mooy jamono lu mu laaj rek nga dox ànd ci ak loolu, waaye du tee tamit loolu nga jàpp la nga xamante ni mooy sa cosaan, mooy sa démb. Léegi njàng mi, njàngum alxuraan mooy base bi. Boo fi ñëwee yaa ngi koy jàng ci 4 at ci ñi nga xamante ni ñoo ci ëpp. Boo léegi njàngum alxuraan moom fi nga koy jàngee mooy dafa am foo xamante ni fa la ñuy jàngee alxuraan, ku mokkal nag doog a dem fa nga xamante ni fa la ñuy jàngee xam-xam ak njàngum àdduna mi. Xamante ni mooy moo fiy cosaan te moo fiy dox ba léegi, mooy ku fi ñëw fii alxuraan ngay njëkke bala ngaa def lenn, ba jàng alxuraan ba mokkal doog a mën a dem ca école ba continuer sam njàng bu fekkente ni am nga bëgg-bëgg bi. Boo ñëwee nag li ñuy def mooy li fi nekk dañ ko séddale ci ay groupe yoo xamante ni toll na ci 63, muy 63. Groupe yi dañuy ëppante, mu ngi aju ci chef de groupe bi, pédagogie bi mu am ak expérience bi nga xamante ni am na ko ci wàllu njàngalem alxuraan ak ci yor xale. Am na ay groupe de 20 ni ki noonu, am na ay groupe de 100. Mu ngi aju ci ëppante gi, mu ngi aju ci ñi nga xamante ni ñoo yor groupe bi. Léegi boo fi ñëwee ni ñuy jànge mooy ni ñuy jàngee ci daara, ni ñu xamee daara liy cosaan. Da ngay xëy àjjuma ci bëccëg ngay jàng ba àllarba ci bëccëg, maanaam àjjuma gannaaw tis, gannaaw jullik juma 15 heures la ñuy jàng ba àllarba ci midi ñu wàcc. Heure yi ñuy jàng mooy 8 heures ba midi, 3 heures ba 18 heures 30. Buñ ko daggee dañoo julli ji tàkkusaan. Bu guddee gannaaw gee waxtu Balaa ñoo julli fajar waxtu ak genn wàll. Yooyu àllarba, alxamis dañ koy noppalu. Léeg-léeg ñu dem ci yenn liggéey yi nga xamante ni moo aju ci liggéeyu daara ji. Maanaam njàngu alxuraan noonu la demee. Léegi nag boo jàngee alxuraan ba ñi la yor gis ni yow mi alxuraan ji ñu yor wóolu nañ la, chef de groupe bi nga xamante ni moo nekk ci groupe bi dana fexe moom ki mu wóolu moom am na étape yu mu koy jaarale. Léegi nag bu ko déclaré ci administration bi, am na commission bi nga xamante ni ñoo yor wàllu suivi. Commission boobu ñoom ñooy évaluer ki nga xamante ni nee nañ wattu na alxuraan. Kooku bu ñëwee danañ ko saytu. Buñ ko saytoo ba gis ni moom alxuraanam mokk na, bu ko defee ñu mën kaa attesté. Buñ ko attesté nag, ci lay doog a mën a am accès dem ci école bi pour continuer am njàngam.
Jërëjëf Oustaz Ahmed Lo ci tënk gi ñu tënkal ci wàllu daara ji, sosin wi ci condition yi mu soso, waaye tamit ci état bi nga xam ne jaar na ko ci wàllu njàngilin, njàngum alxuraan ak njàng mu doon njàngum alxuraan, dalee ko ci depuis bañ ko sosee ba léegi ci jamono Alxaaji Ahmad Saxiir Lo ba fi ñu toll. Docteur Ahmed Mokhtar, tënkal ñu ci lu gàtt rek ci gannaaw bi Oustaz Ahmed waxee ci benn pàcc bi ci wàllu njàng mi, mooy njàngum alxuraan mi. Ki nga xam ne xale bi nga xam ne indi nañ ko fi wala mag mu dem ba mokkal alxuraan war a continuer, kooku fan la daara ji di jaar ak moom, yan étape lay jaar ak moom, boo ñu ko mën a tënkal ci 3 minutes ba keroog mu fiy jële ay lijaasam?
Bismillah. Waaw, comme ni Oustaz Ahmed Lo waxoon ci fii ni ñuy jànge, képp ku fi ñëw alxuraan lañ lay jàngal. Boo jàngee alxuraan ba wattu ko, bu fekkee da ngaa bëgg a continuer jàng xam-xam, ubbil nañ la bunt yi ngay jàngee xam-xam. Njàngum xam-xam mi nag dafa nekk ñaari xaaj. Am na xam jàngum cosaan muy majalis, nga xam ni danga fa dare lu toll ci fiq, lu tàmbale ci Laxdari yu ba Muxtasaru Xalil, fiqu Malik. Li nga war a jàng ci téere luxa yi tamit nga jàng ko, di tàmbalee ci Ibnu Durayd ba ca ba maqaamaat ak shuara. Li nga war a jàng ci naxu tamit nga jàng ko, li tàmbalee ci Ajrumiya ba Alfiyatul Malik. Beneen xeetu njàngin wi moom mooy njàngu moderne bi nga xam ne te ni ci classe yi nga koy defee. Njàng moomu nag enseignement général la, franco arabe, li tàmbalee primaire ba troisième, lépp enseignement moderne la, franco arabe général. Matière diine yëpp ak matière arabe yi yaa ngi koy jànge ci làkku arabe. Matière yi ci des muy math ak PC ak SVT ak français ak anglais yaa ngi koy jàng, ak français ak HG yaa ngi koy jàngee ci français. Bu fekkee dem nga ba àgg troisième ba choisir def BFEM franco arabe wala BFEM français wala BFEM arabe ba noppi, da ngay duggaat ci cycle secondaire bi. Cycle secondaire bi nag, comme niñ gàttale woon cycle primaire bi, dañ koo gàttal yemale ko ci 4 at. Ku ko mën a def ci 3 at nga def ko, ku ko mën a def ci 2 at tamit nga def ko. Bu dee.